الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni jaamam ba di ndawam di yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon ci seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu wërsëgal daje yu mel nii, moo ñu wërsëgal defal ñu tawfiq ñuy jéem a jàng sunu diine, ndax looli te mooy diine ak jaamu ko moom Borom bi subhanahu wa taala moo ñu fi indi. Moom Borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ni: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma, lu dul ngir ñu weetal ma ci jaamu giñ may jaamu. Kon bu fekkee jullit bi xam na ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko fee indi fii ci àdduna ngir mu jaamu ko, wareef la ci moom mu jàng diineem, jàng naka lay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, jéem a xam lan la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci moom, ndax as muskallaf bu nekk war naa xam li Yàlla waral ci moom ngir mu mën koo taxawee, comme ni ko boroom Laxdari yu di waxee, mukallaf bu nekk balaa muy jëf benn jëf war naa xam jëf joojee lan mooy attee Yàlla ci jëf joojee. Kon bu fekkee jullit bi Yàlla subhanahu wa taala defal na ko tawfiq ba mu jublu ci jàng li nga xam ne moom mooy xam-xam, muy xam-xamu diine, di jéem a jàng waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi Yàlla yónni, nga xam ne moo doon leeral diine, moo doon leeral jaam yi lan la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci ñoom, moo doon jottali message borom bi subhanahu wa taala ci jaam yi, moom mooy ki nekk diggante jaam yi ak seen boroom ci leeral leen seen diine. Moom la Yàlla subhanahu wa taala doyloo, daldi wax ne képp ku ko topp daldi na jub. Wa in tutiicuuhu tahtadu. Moom la ko Yàlla subhanahu wa taala wax ne moom mii day di yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, saa su ngeen ko toppee di ngeen jub. Kon bu fekkee jullit bi jóg na ngir jéem a xam yenente boobee, xam ay waxam, jàng ay xadiisam, loolee day tawfiq la, loolee day lu jara sant Yàlla la, ndax jullit bi lool moom moo ko war. Lii di waxi yenente bi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, boroom xam-xam yi yàgg nañ koo dajale lu yàgg, commencé ko ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. La mu daan wax saxaaba yi dañ ko daan mokkal ci moom, ñii daan ko bind, daan ko dajale. Ba mu fi jógee it ñu jaar ci yoon woowee, ñoom saxaaba yi xër ci li nga xam ne moom mooy dajale waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bind ko ak sàmm ko. Ña toppoon ci ñoom it ci ay génération góorgóorlu woon ci loolee, daan dajale waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sàmm, di ko saytu, ba boroom xam-xam yu bare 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 bari taalif ci seeni téere. Téere yi ñuy tuddee al arbain nag bokk na ci façon yi téere yooyee, te mooy téere yi nga xam ne seeni boroom dañuy dajale 40 xadiis ci xadiis yi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dal di koy tuddee arbain. Arbain mooy 40.
Téere boo xam ne dañ saa dajale 40 xadis ci xadis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, boroom xam-xam yi daan nañ ko taalif. Am na nag xadis buñ say tudd, xadis boo xam ne Annawawi rahimahullahu taala, moom mi nga xam ne moom lañu bëgg a jàng téereem bi di al arbain, al arbain annawawiya, tudd na xadis boobee ci ndorteelu téere bi, donte ne la xadis la boo xam ne nee na jàngkati xadis yi ak mokkalkati xadis yëpp dëppoo nañ ne wérul. Xadis buy wax ci ngëneeli ku mokkal ci xeet wi, mokkalal leen 40 xadis, lan mooy ngëneelam ci ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko dekkil ëllëg mu ànd ak fuqahaa yi, ak mu nekk koo xam ne kuy texe la ëllëg yawmal qiyaama, martir. Ay ngëneel ñu tudd ko ci képp ku mokkal 40 xadis. Waaye xadis boobee wax naa le na ne donte ne wérul, xadis boobee wérul, waaye nag boroom xam-xam yi yàgg nañ di taalif ci li nga xam ne moom mooy 40 xadis. La ko waral moom ci jëmmi boppam alxaafid annawawi rahimahullahu taala, la tax moom mu taalif téere bu mel noone mooy li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li yuballigh alshaahidu minkum alghaib. Bokk na ci ay waxam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal na wax saxaaba yi ne leen képp ku teew ci yéen, lépp lu mu dégg ci man na ko jottali ki teewul, na ko jottali koo xam ne dafa absenté. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu digal nañuy jottali ay kàddoom. Ki nga xam ne teew na, dégg na, na jottali ki teewul, ki déggul. Kon loolee ngëneel la ci nit ki di góor-góorlu di mokkal wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko jottali. Ci beneen xadis ba mu ñaanal ki nga xam ne day dégg waxam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko mokkal ak di ko jooxe, mu ne naddara allahu mra'an sami'a maqaalati fa wa'aha. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ak leer ki nga xam ne dafay dégg sama wax man Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko déggee dal di koy mokkal. Kon loolee ngëneel la ak ñaan la gu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaanal képp kuy mokkal ay waxam ak di ko peeg ak di ko sàmm ak di ko jottali. Kon loolu moom moo daan poussé boroom xam-xam yi ñuy taalif ci téere yu mel nii. Téere yi nag di téere al arbain, comme ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala ci waxee ci ndorteelu téere bi ñu leen di wax, wax na ne ñu bare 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 ci boroom xam-xam yi taalif nañ ci, commencé ko ci al imam Abdullah ibn al Mubarak rahimahullahu taala, ba bokk na ci ñu mujj ci ñoom alxaafid Abu Bakr al Bayhaqiyu rahimahullahu taala. Li commencé Ibn al Mubarak ba ci alxaafid al Bayhaqi, ñu baree baree bare taalif nañ ay téere tuddee ko arbain. Ñu baree bari taalif nañ ay téere tuddee ko 40 xadiis yu ñu baree bare nga xam ne lim mënu leen a tënk, comme ni ko alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala waxee: wa xalaa'iqa la yuxsawn min almutaqaddimin walmutaaxirin. Ñu baree baree bari ñoo xam ne lim ab lim mënu leen a tënk ci ñi jiitu ak ñu mujj, ñoom ñépp daan nañ dajale 40 xadis ci ab téere. Ñenn ñi daan dajale 40 xadis yuy wax ci pas-pas, ñii dajale 40 xadis yuy wax ci wàllu fiq mathalan ci niral, ñii dajale 40 xadis yuy wax ci wàllu jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ñeneen ñi dajale 40 xadis yuy wax ci wàllu dëddu àdduna, dëddu àdduna, ñii di dajale 40 xadis ci wàllu teggin, ñii 40 xadis ci ay xutba. Lii lépp alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala nee na ay jubluwaay yu baax la, ay jubluwaay yu rafet la. Waaye moom bi mu ñëwee, moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, dafa gis dajale 40 xadis yoo xam ne moo ëpp solo li jiitu woon lépp. Ndax lan?
Dafay nekk 40 xadis yoo xam ne dafay dajale mbooleem li jiitu. Xadis boo ci jël rek, règle bu màgg la ci diine, dafay dajale mbooleem yi jiitu woon, imma ci pas-pas wala ci fiq wala yi wax ci wàllu déddu àdduna wala jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, maanaam mbooleem bunti diine yi lay dajale ci 40 xadis yooyee. Xadis boo ci jël rek, dangay fekk boroom xam-xam ya melal ko ne islaam ci xadis yooyee lay wër, maanaam lislaam ci xadis yooyee lay wër, du ko génn. Moo tax mu nekk ay xadis yu mag, imma mu nekk maanaam xaaju lislaam nee na, wala ceer ba. Mooy bokk na ci li jox solo téeréem bi, daf ci tënku moom ci xadis yi wér. Maanaam la muy dajale kadalika ci 40 xadis yi ñuy bëgg a jàng, daf ci tënku ci xadis yi wér, du génn ci xadis yu wér. Imma xadis ba danga ko fekk ci al Buxaari wala nga fekk ko ci Muslim, nga xam ne ñooy ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala, wala nga fekk ko ci yeneeni téere yu dul téere al Buxaari ak Muslim, waaye dafay nekk xadis yu wér. Nee na nag dafooy tudd saa mu tudd càlle laga, maanaam chaîne de transmission bi nga xam ne xadis boo jël rek tey dafa am chaîne. Borom téere bi naka la ko déggee ci sëriñam, sëriñam boobee ci kan la ko déggee, kookee ci kan la ko déggee, génération par génération ba keroog muy yegg ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee la ñuy tuddee ak càllale, loolee la ñuy tuddee chaîne de transmission. Xadis boo jël rek, ndax ci chaîne boobee la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul, xadis bu wér ak bu wérul. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala moom ci téereem bi dafay daldi xadaf, dafay daldi dind li nga xam ne mooy chaîne de transmission bi, yam rek ci kan moo dégg xadis bi ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ci saaba yi, daldi nettali xadis bi. Loolee lan moo tax mu def ko? Nee na li yashula xifduha, ngir ñu mën koo mokkal, ngir xadis yi ñu mën koo mokkal. Ndax ñu bari ci nit ñi tey, ku leen bëggoon a mokkal loo xadis, xadis ba ànd ak càllale ba, maanaam chaîne de transmission bi, comme ni ko mag ñi daan defee, alxufaad ñi nga xam ne ñoo daan sàmm diine ji, sàmm wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme kadalika noonee ñu ko bindee ci téere yi, loole dafay jafe ci ñu bare bare bari. Ba tax na moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dafay yem rek ci saxaabi bi nga xam ne moom moo dégg xadis bi ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax ji yaxu xadis bi ci jëmmi boppam, mu daal di lay wax ne ah, xadis bi day di nga ko fekk ci al-Buxaari wala di nga ko fekk ci Muslim, mu daal di lay delloo sa cosaan ba. Boo delloo sa cosaan ba, danga fa fekk chaîne de transmission bi, mbaa ci Abi Daawud, mbaa ci at-Tirmidi, et cetera, ci mboolem téere xadis yi nga xam ne ñoom dañuy indi xadis bi ci ak càllaleem. Kon mbokki jullit yi, ñu gis ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci téereem bi, lii mooy jubluwaayam. Li tax mu dajale xadis yu màgg yii, nee na ngir ñu mën ko mokkal. Te loole moo doon ndénkaane boroom xam-xam yi daan nañ dénk sàkkukatu xam-xam bi, rawatina ki bëgg a jàng xadiis, muy tàmbalee ci téere alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, di 40 xadis yoo xam ne daf koo tànn, di ay xadis yu magga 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 mag. Xadis boo ci jël rek, xadis boo ci jël rek, règle bu mag la ci diine. Lu bare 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 ci xam-xam daf ci dugg, li ñuy tuddee jawaamiul kalim. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla joxoon na ko lii ñuy tuddee jawaamiul kalim. Dinañ ci jublu lan lañ, dinañ ci dikkaat lan lañ ci jublu sa dëgg-dëgg. Kon 40 xadis yi di al arbain an nawawiya, noonee la siiwee téere bi. Téere bi mi ngi siiwee ci al arbain an nawawiya, mooy les 40 xadis de Nawawi.
Rahimahullahu taala. Lan moo tax ñu ne 40 xadis? Te booy seetantal téere bi, la mu làmboo ci ay xadis yegg na ci 42, 42 xadis la xaqiqatan, maanaam boo ko doon wàññi di nga fekk ne 42 xadis la. Waaye lan moo tax ñu ne 40 xadis? Lool lu tax ñu wax ko, li ñuy tuddee ilghaul kasr bokkoon na ci aaday arab yi. Booy lim maanaam 40 ak nangam, danga naan 40 rek, 50 ak nangam danga naan 50, 60 ak nangam danga naan 60. Maanaam li ñuy tuddee alkasr mooy la tegu ci fukkeel ba duñ kasa boole. Loole lu siiw la ci làmmiñu arab. Alxaafid an-Nawawi moom mi nga xam ne moom moo dajale 40 xadis yi ci téere bi di al arbain, moom mooy boroom Riyaad as-Saalihiin. Kadalika bind na ay téere yu bare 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 bari, bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne doonte ne seen dund guddul ci àdduna, maanaam ci 40 at rek la dund moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala. Waaye ci biir 40 at yooyee mu dund, donte ne dundam guddul lool, waaye Yàlla subhanahu wa taala def na barke ci ak dundam ba mu taalif ay téere yu bare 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 bare, moo xam ci fànnu xadis bi ñuy bëgg a jàng la, wala ci fànni fiq, wala ci fànni xam-xamu lan nan lañuy xamee xadis bu wér ak bu wérul, lu ñuy tuddee ulumul xadis. Mu bind ci ay téere yu baree bari, shara ay téere xadis yu baree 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 bari yu am solo, bal bokk na ci téere yi gën a màgg, muy téere bi gën a wér gannaaw Saxiix Buxaari di Saxiix Imam Muslim. Moom shara na ko, bal sharaam bokk na ci shara yi ci gën a siiw. Mboolem téere yi nga xam ne ni bind na ko, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ci barke mu siiw lool. Téere bu mel ni Riyaadu Saalihiin ci ak niral, néew na nga wax ko rek lu dul nit ñi dañ koy xam, néew na fooy dem lu dul danga ko fay fekk, nit ñi di ko jàng ci jàkka yi ak ci barabu jàngkaay yi. Loole ak barke la goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko moom alxaafid an-Nawawi. Kadalika téereem bi di al arbain noonee la siiwee, kadalik Yàlla subhanahu wa taala def mu tasaaroo lool. Kon comme niñ leen ko waxee woon, boroom xam-xam daan nañ dénkaane nit ki buy tàmbalee xam-xam di jàng ci wàllu xadis mu jiital ko, mu jiital téere bi di al arbain, di ko jéem a mokkal nag, ndax règle boo ci jël rek, xadis boo ci jël rek règle la, règle bu mag la ci diine. Mokkal gi nga koy mokkal maanaam sa njëriñ la, xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu moo sa nekk, nga jéem a faram fàcce xadis yooyee ak xam lan la wëndu. Bim ko defee moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, kii ñuy tuddee alxaafid Ibnu Rajab rahimahullahu taala, bi mu ñëwee daf saa dolli juróom-ñetti xadis, maanaam si téereem bi nee naa la booy xool sa dëgg-dëgg 42 la, mu dolli si juróom-ñetti xadis, mu daal di nekk 50 xadis, 50 xadis mu daal di koy shara moom alxaafid Ibni Rajab rahimahullahu taala. Bim ko sharaawee, sharaam bi ñuy tuddee Jaami al ulum wal xikam fi sharxi 50 xadiisan min jawaami al kalim, mooy shara bi gën a màgg ci boo doon wër tey téere bi ñuy bëgg a jàng di al arbain. Shara bi gën a màgg bi ko shara mooy shara bii di alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Gannaaw gi ñu baree baree bari ci boroom xam-xam yi shara nañ ko, shara nañ téere bii di al arbain. Bokk na ci ñooñee alxaafid Ibn Daqiq al Iid rahimahullahu taala, kadalika al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, al allaamatu al Fawzan xafidahu llahu taala, sunu sëriñ bii di al allaama Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala, Ci sharam bi nga xam ne ci la ñuy gën a sukkandiku ngir leeral xadiis yi alxaafid annawawi rahimahullahu taala indi ci téereem bi, ci shara ko ak faram-fàcce ko ak wax lan lay wundu ak njëriñ yiñ ci mën a jëlee téereem bi mu tuddee Fatxul Qawiy almatin fi sharxi al arbain wa tatimmati al xamsin linnawawi wa ibni Rajab rahimahum allahu taala. Moom cheikhuna Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala ci sharam boobee nga xam ne moom nee na ma nga sa sukkandiku, comme niñ la ko waxee léegi ci shara Ibn Rajab, shara gi mu shara téere bii nii moom alxaafid Ibn Rajab, kadalika kii di Ibnu Daqiq al Iid ak kii di al allaamatu Ibnu Uthaymin ak kii di alxaafid Ibnu Xajar ci Fatx al Baari nga xam ne ci la shara Saxiix al Buxaari, ci téere yooyu la tënku, ci téere yooyu la sukkandiku ngir mën ñoo tënkal sara bu am solo bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jàngat, ànd ak 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téereem bi. Kon mbokki jullit yi, dinañu tënku ci téere bi di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala taalif na ko. Bu ko defee saa su ne dinañu jël benn xadis, jàng yaxu xadis bi ni ko alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala indee. Buñ sa jógee firi baat yi nga xam ne moom la xadis bi lamboo. Buñ sa jógee ñëw si li ñuy tuddee al maana al ijmaali, mooy xadis bi lan lay wundu ci maana général boo xam ne xadis bi loolu la ñëw di wax, thème yi nga xam ne xadis bi ñëw na di ko traité, ñu daal di koy jël phrase par phrase def ko ci ay tomb. Par exemple xadis bi ñu ne la dinañ ci wax ci juróom benn tomb wala dinañ ci wax ci juróom-ñaari tomb. Buñ sa jógee daal di tënk xadis bi njëriñ yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci jàng ko, njëriñ yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci xadis bi. Kon noona lañu fas yéene insha allahu taala bis bu nekk ñu jël benn xadis daal di koy jàngat, faram-fàcce ko, leeral ko, jëlee ci ay njëriñ. Waaye comme ni ma ko junjee léegi, di ñaax sunu bopp, di ñaax sàkkukatu xam-xam yi ak taalibe yi, ñu jéem a mokkal xadis yi nga xam ne moom la alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala indi ci téere bii. Ngir lan? Mokkal boobu nga koy mokkal, yow sama mbokk jullit, yow mi sàkku xam-xam, njëriñ bi ci yow lay njëkk a dellu. Ngir lan? Nga mokkal ay kàddu yoo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ko wax. Ay waxam ngay mokkal, ay waxam ngay mokkal. Te junj naa la sànq ne la moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla da ko defaloon li ñuy tuddee jawaamiul kalim, da ko joxoon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jawaamiul kalim mooy lan? Jawaamiul kalim mooy ay kàddu yu tënku yu gàtt ci ay baat, waaye yu yaatu ci maana, yu yaatu ci boo ko doon faram fàcce la mu ëmb ci xam-xam ak la mu ëmb ci maana dafay yaatu lool. Loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala defaloon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam. Moo tax mu daan wax ne utiitu jawaami al kalim, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ma jox li nga xam ne moo ma defal lii di jawaami al kalim, mooy ma wax wax ju gàtt, waaye wax joojee nekk règle bu mag ci diine, ëmb lu bare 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 ci xam-xam. Loolu moom la ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel, bokk na ci ak jagleel comme ni mu ko waxee. Kon bu fekkee da ngaa mokkal kaddu yoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, waaye waxuma la ne moom moo ko wax rek, waaye ci jawaami al kalim la bokk, di ay règle ci diine. Règle boobu ëmb lu bare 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 ci xam-xam, yaa ngi ci buntu yiw gu màgga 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 màgg. Na nga teewlu sa yéene saa su ne niñ koy dénkee sunu bopp, di ko dénk mboole mbokki jullit yi ak sàkkatu xam-xam yi, ñu xam ne xam-xam bii ñuy sàkku.
Yàlla rek moom mooy jubluwaay ba, moom moo war a tax maanaam jóg gi ma jóg ngir dem jàngi ak leerlu sama diine na set wecc, nekk ngir Yàlla subhanahu wa taala kese, bu si keneen am paar, bu si keneen am wàll. Sàkkuwuma xam-xam bi ngir lii wala laa wala lële, waaye dama ko sàkku ngir borom bi subhanahu wa taala, mokkal li nga xam ne mooy sama diine, xam sama diine te Yàlla subhanahu wa taala tax. Waaye ngir kon lañu junjoon sànq ngëneel gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dige ci képp ku mokkal ay kàddoom ak di ko jottali. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni: balligu anni walaw aaya, dee leen jottali di jëlee ci man même bu dee benn phrase la, benn phrase bi nga mokkal mu wér, nga jëlee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay kàddoom, nga mokkal ko, xam la muy wund, xam la muy firi, nga jottali ko sa mbokkum jullit ak jàngal ko sa njaboot, say doom, say xarit, say am di jàmm, ak foo ko mënti yeggale, nga ànd seeg yéena bu sell boobee, yëgal mbégte ak xéewal gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Lañ la waxoon sànq lam ba mu waxee ne naddara allahu mra'an, yàlla na Yàlla defal ak leer waajoo xam ne dafay dégg sama kàddu, waaye ba mu ko déggee mu mokkal ko daldi koy jottali. Kon may ñaax sama bopp, di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, ñu fexe xadis bu ñu jël rek ñu jéem a faram fàcce baat ya, daldi koy jàng jàngin mu wér, maanaam buñ koy dawal, buñ koy liir, ñu liir ko liir gu wér, waaye buñ sa jegee ñu jéem ko mokkal, di ko nafar saa su ne, di ko nafar saa su ne, ku nekk nag ci ak kéem kàttanam. Waaye jullit bi na xam ne góorgóorlu gi muy góorgóorlu ci xam-xam saa su ne ak di ko mokkal ak di ko jëfee, loolee lépp ay tuyaaba la, ay xéewal la, ay yiw la yu muy jiitalal boppam. Ndax jiitaloon naa ci wax ji dafi Yàlla subhanahu wa taala da ko fee indi ngir mu jaamu ko, indiwu ko fi ngir leneen ak leneen ak leneen lu dul jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Leneen loo fi nekkee lu dul loola, xamal ne loolu taxul Yàlla indi la fi. Waaye li tax mu indi la fi ngir nga jaamu ko, te mu yéex mu gaaw dinga ko wuy ji, te bis boo ko wuy jee loolee la lay laaj. Kon ngel la waay ñu xar sunu tànk tubéy, góorgóorlu ci li tax Yàlla subhanahu wa taala indi ñu fii, ñu siy xëy di si gont, di ko joxe sunu waxtu. Ndax tey am na ci nit ñi lépp lu jëm ci seen wàllu diine ak lépp lu jëm ci seen jàng seen wàllu diine ak jaamu Yàlla, lañ koy jox mooy seen ndesitu waxtu, waliyaadu billah, mooy li des seen waxtu. Dem nañ daal ba nga xam ne am naa temps naa ko def. Déedéet, loolu priorité la war a nekk, ndax moo la fi indi. Ba lépp loo fi def lu dul loola dafa war a nekk luy dimbali loolu ak lu koy jàppale ak lu koy dëgëral. Même jóg gi ngay jóg di sàkku ji wërsëg ak dawi dépense ngir lan? Yéene bu rafet dinañ si ñëw ci xadiis yi insha allahu taala. Kañ la yéene boobee di nekk jaamu Yàlla? Danga ko war a def ngir mu nekkal la jaamu Yàlla. Lekk bi ngay lekk, naan bi ngay naan, ngir dëgër ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak mën a taxawee li nga xam ne mooy ay ndigalam. Loolee lépp dinañ ci ñëw ci ak yaatal, waaye ñu xam ne rek jullit bi war naa jël tempsam bar li gën a am solo ci waxtoom def ko ci li nga xam ne mooy diineem, ak xam diineem, ak xam nan lay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, ba bis bu ko wuyjee moom borom bi subhanahu wa taala mu bokk ci jaam yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen gërëm. Kon lii mooy laytaay wi insha allahu taala. Ci jotaay bii di ñëw ñu sàmbale ci xadiis bu njëkk ci téere bi, comme nii ñu ko waxee noone lañ koy daldi defee bu neexee borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubal sunu làmmiñ, wërsëgal ñu li nga xam ne moom mooy dëgg, wan ñu ko mu leer naññ sunu kanam, waaye mu wërsëgal ñu ñu si jaar ak di ko jëfee, di jàng li nga di jëfee li nga xam ne moom la ñuy jàng saa su ne si xam-xam, Mu saxal ñu ci li nga xam ne moom mooy as-sunna, ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.